Sëñ bi, maa ngi siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Waa lépp tawfeex.
Yëpp.
Alhamdulilah. Waaw. En fait, j'essaie même de t'appeler depuis tantôt, mais xam naa ne mooy loolu. Yaa ngi nekkoon si live ñoo ngi déglu en fait. Voilà. Man noo bëggoon expliquer, est-ce que sama voix mën na changer si live yi ou pas?
Non, awma matériel boobu, mais ni ngay waxee ni nit mën na la ñàkk a xàmmee, mais man awma matériel bu mën a changer voix.
D'accord, ça marche. D'accord, ça marche. Jërëjëf, amul problème. En fait, man je suis victime. Sénégal la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, fa la fa lépp, mais victime la. Si loo xamante ne carrément quand j'étais tout petit en fait. Boobu xarafalaguma sax en fait. Xarafalaguma sax te fi mu commencé mooy si jigéen déjà, mooy sunu jànk. Fa la tàmbalee. Fa la tàmbalee et bu ñuy sàng, bi ñuy xale, bu ñuy sàng, bu ñuy jàng école ak genre yi noonu, fa la lépp tàmbalee. Mu def ma ay mbir, amul problème, loolu sax garaawul, comme jigéen la quoi en fait, jigéen la ñun, man je suis un homme, jigéen garaawul quoi en fait, tu comprends? Voilà.
Non, xaar, xaar, xaar.
Léegi
Jigéen garaaw na parce que jëf ji foofu.
Garaaw na parce que j'étais mineur, j'avais même pas 10 ans.
Yep.
Voilà, j'avais même pas 10 ans et j'étais mineur te ba tey mënul dañ sama xel. Après loolu di ko ne ba nit kooku dëgg amul problème, mais ñun dañoon def bu ñu toggee añ suñu kër, dañuy jël añ yóbbu ko tibbal suñuy waajuru, suñuy maam en fait, genre. Mooy maanaam suñuy grand suñu kër maam, dañuy yóbbu añ tous les jours, dañuy yóbbu añ, dañuy yóbbu reer. Waaw, du xaw ma genre nu ñu koy defee, mais ñun heure bu ñu toggee añ chaque jour dañuy jël yóbbu añ suñu kër maam et yóbbu reer suñu kër maam. Voilà. Léegi di dafa dogal benn sama benn raxu, sama raxu papa, son petit frère. Et bu ñu duggee si kër gi, des fois bu ma ay man samay frère, man sama frère, ñoom ñoo doon ayandoo en fait. Tey ñu ne kii moo yóbbu añ, suba ñu ne kii moo yóbbu añ. Et bu ñu yóbbu añ day fekk ñuy jàngi. Ñun dañoon jàngi ba midi Sénégal avant, dañoon jàng ba midi, ñu wàcc xaw ma midi 13 heures, dem kër ga añ ba pare, le soir ñu war a gontuwaat. Je sais pas, xaw ma ñi jot a jaar si école publique yi nga xam ne ay groupe A, groupe B, genre yi am na des fois da ngay gont, des fois da ngay xëy le matin, genre yooyu noonu. Xaw ma ndax xam nga loolu ou pas. Léegi man su ma war a def le soir, man maa yóbbu añ. Léegi su ma yóbbu añ, man fa laa jaaree noonu dem. Su ma def le matin, sama rax moo yóbbu añ. Mais à chaque fois mooy bañ, damay tiit parce que du ma su ma ñëwee si kër gi, su ma ñëwee dugg si kër gi, su ma ñëwee dugg sama kër maam, bu ma duggee, nit ki dara xaar ba nga dugg sama ba ma dugg sama néegu maam ba teg bool bay génn rek, mu xëcc sama loxo yégal ma si kaw. Ñoo ngi dëkk, ñoo ngi amoon deux étages xaw ma lan sama kër maam. Yégal ma si kaw, commencé wax. Après bu ma kii nii, mu ne ma noppil, jël 5 dërëm wala 10 dërëm jox ma. Di ma def loo ay mbir yoo xam ne kenn xamul lan la.
Góor la woon wala jigéen?
Góor, mook sama baay ñoo bokk benn baay, c'est le petit frère de mon père. Góor. Léegi bu may def loolu yooyu noonu. Après chaque jour, chaque heure mu xëyee rek mu ñëw rek.
Lan la doon def loo?
En fait dafa ma doon seyloo.
Xaw ma.
Maanaam sëyuma, moom sëyul ak kiiwul si man, moom moo nekkoon comme genre jigéen bi en fait. Je sais pas si tu m'as compris ou pas.
Dégguma français, moo tax xaw ma li ngay wax, mais su ko nit ñi xamee rek baax na, man xaw ma li ngay wax.
Voilà. En fait D'accord, non, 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 attends, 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 attends. En fait moom moo doon kii en fait, nekk comme jigéen bi.
Maanaam moom daf daan sëgg jox la boppam.
Voilà.
Ok.
Et bah, si je me rappelle bien, si bu dee maa ngi fàttaliku bu baax a baax a baax baax, j'avais même pas 18 ans.
Ok.
Aw ma sax ba est-ce que amoon naa 15 ans déjà? C'était vers en 95, entre 95 et 2000. Et là entre là bi may wax nii benn at moo ma dese ma am 40 ans. Yaa ngi dégg, benn at moo ma dese ma am 40 ans. Am naa jabar, am naa ñaari doom. Et des fois damay bëgg sax jël samay doom comme yóbbu leen ay daara wala yee noonu ñuy kii nii, mais ñu wóoluma leen si lenn. Dëkkuma Sénégal, dëkkuma Sénégal. Et à chaque fois dama naan sama doom yi dama leen yóbbu leen ñu dem jàngi ak kii noonu, parce que un jour benn jour dama tëdd di nelaw, dugg YouTube quoi, gis sa benn vidéo bu nga ba ngay expliquer problème bi nga expliquer lii tantôt léegi bi nga expliquer léegi léegi nii. Ma gis ko, dama tëdd, dama jooy ba fajar, barki Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ma yaakaar am na ko laaxira, barki Serigne Saliou. Ma jooy tëdd, après si la sax créé TikTok sax, après di déglu say live tout le temps. Mais boobu ba léegi may wax yow ni munu ma amu fu ma ko waxee, munu ma wax kenn, amuma kenn ku ma ko wax. Damay toog, daf may métti, ça me pousse à faire des choses yoo xamante ne man sax xaw ma ko, munul génn sama xel. Di ma seeloo, di ma jox ay juróomi dërëm, di ma jox fukki dërëm, genre yi la ma doon jox boobu. C'était même pas en l'an 2000, ah, c'était avant l'an 2000. Affaire bu doy waar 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 waar, sëñ bi, ba tey sama traumatisme damay traumatisme te terew maa doon góor Yàlla ba tey may wax ak yow nii. Terew ma doon góor Yàlla ba tey may wax ni terew ma doon góor Yàlla, góor Yàlla lay doon ba may faatu, góor Yàlla lay doon tigi. Métti na, sonal nag, aw ma ko mun ma ko wax parce que famille bi jege na jege boo xamante ne boo bëggee dégg-dégg cheikh bi, maa ngi dégg nga ne carrément dañ leen teg fii, dugal seen photo bu ko jaree ak yeneen ak yeneen, mais du ma la nëbb de, cheikh bi. Loolu du yomb. Man déjà j'ai des enfants, sama taw am na 9 ans. Sama doomu jigéen muy màgg. Tey jii nii bu tey jii boo ko waxee tey jii nii, tey jii su ma mën naa la ñu wax lépp, mën naa la wax lépp tranquille, même si suuf moom boo ma jëlee après suuf ba boo benn tàngoor mën naa la expliquer lépp. Mais tey jii boo ko tey jii bu ñu ko waxee teg ko si digg penc bi, seen doom màgg lan la ñuy gis? Même famille bi sax day compliqué. Nit ki moom sama baay ñoo bokk benn baay, sama doomu baay la, sama doomu baayu papa la ko fait. Moom instant bii nii may wax yow nii am na jabar, am na ñaari doom, mu ngi sëy sëyam. Des fois damay ñëw su ma ko nee non non non, su ma bañee dëgg-dëgg, xam nu mu doon def. Daf may jël taf ma si kawam, mel ni ku lay câlin quoi, comme si bi te fait du un câlin quoi, en fait, tu comprends ou pas? Après dama jékki-jékki rek gis muy génne lu weex si kiyam quoi, en fait. Boobu xaw ba savais pas ça, savais pas tout ça, xaw ma woon loolu noonu. Et en plus def na ko sama beneen cousin boo xamante ne da ko doon def. Yàlla moo dogal ba ñuy màgg di doon di màgg, mu koy bàyyi, ñu xam ne kii ñi xale yi ñoo ngi màgg, mu koy bàyyi. Sama cousin bi dañu ànd ba si yàgg, mu xool, ñu romb ko benn, mu ne ma: "Yow xam nga kii nii?" Mu ne ma kat, ma ne ko: Papa diw." Mu ne ma: "Papa diw." Ma ne ko waaw. Ma ne ko: "Papa diw da doon def loolu la même chose." Mu ne ma: "Papa diw mu doon def." Xam nga maam sama cousin maam musuñu nëbbante en fait, amuñu nëbboo. Mu ne papa diw da ko doon def la même chose. Ba tey man waxuma ko sax, daf ma doon def la même chose, parce que bugguma kenn xamal ma te bugguma kenn xamal ma. Boobu ba léegi ma koy muñ di ko tëddaal, damay tëdd, damay jooy di dem, da munul dem sama bopp bi sax bi. Billah, barki la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, affaire bi daf ma traumatisé ba tey daf ma, en fait c'est dégueulasse qu'on fait benn instant. Tey jii nii boo toogoon waxoo si waxoo, kan moo lay gëm? Lu dul témoignage yu bon nga ciy am wala wax yu bon nga ciy am. Te tey boo ko waxee famille bi tas. Man xam naa ne bu ma waxoon tey jii sama yaay daf may gëm, barki Ahmadou Bamba, sama yaay daf may gëm.
Parce que du ma fen, du ma wax loo xamante ne wóoruma, du ma wax loo xamante ne carrément du liñ ma yare. Samay parents, ils nous ont bien éduqués, maanaam samay rax ak yëpp yu bari te man taaw la.
Ok, ma laaj la dara.
Ouais.
Est-ce que yow di nga accepter que ba tey wéragulo?
Bah si, j'ai le problème de dépression. Des fois damay toog, damay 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 am problème.
Ok. Ok, xaar xaar. Ok, xaar xaar xaar.
Man, j'ai consulté des psychologues.
Ok, xaar xaar xaar. Bi nga nekkee xale ba ni nga amee 40 ans.
Bientôt.
Si, moom laa la 39 ans, xaaral, déglu, baal ma.
Là, j'ai 39, ouais.
Baal ma, déglu ma rek. Bi nga nekkee xale ba ni nga amee 39 ans, benn mbir di la traumatiser ci diggante bi. Am nga ci jabar. Am nga ci ay doom. Ba tey munoo wér. Est-ce que xam nga ne même boo bëggul wax ci live bi, war na la nga dem jàkkaarloo tonton boobu, wax ko li nga ko bëgg a wax, sa xol féex, nga fàtte? Ndax xam nga loolu? Da nga soxla yow nga dem ci kanamam, jàkkaarloo ak moom, wax ko lépp loo ko bëgg a wax. Bu laajee nga ñuus ko mbéj ba mu daanu, dóor ko ba mu tëdd, def ko taatu neen. Sa rakki papa boobu ki bokk ak sa papa benn baay, faaw nga dem toog ak moom, wax ak moom, ñuus ko ba mu tëdd. Wala nga soo ko mënta wax ci internet bi, nga wax ko sa yaay, sa cousin boobu noonu mu ko doon def, yéen ñëpp ngeen dajee tëmbal ko ci groupe bu famille bi, mu yem ci yéen famille yéeni neen. Maanaam c'était pas forcé nga wax ko fii de, bugguma nga wax ko suma live de, parce que mën nga koo wax am métit bu raw li la dal. Ay vie jaraluma loolu. Man mission laa am, mooy képp kuy victime génnee li ci yow. Sàkkuwuma nga wax ko fii, bugguma nga wax ko fi, boo parewul bu ko fi wax. Mais dama lay xelal, dama lay dimbale, dama ne sa cousin boobu jël ko nga wax ak sa yaay ba nga convaincre ko, muy benn.
Dëgg.
Comprendre nga? Yéen ñëpp ngeen wax ko ci famille bi bañ xam ne moom la, ngeen weer ko. Su weeroo ba am métit, yow sa xol dina dal. Nga mun a continuer say traitement psychologically. Nga dem ba nga xam ne di nga mën a nekk ci jàmm ba mën cee wax, nga nekk à l'aise. Mais fekk nekk goo ci à l'aise rek, ba tey yow wéragoo. Te nag su caaxaan passé nag, sa papi doomeeraam boobu nga xam ne waroon laa xoolee ne doom nga, xoolewut la doom, ñàkk ndey fayda bay juutu di la jox boppam. Papa boobu mérito wul respect. Kooku bu ko waxati papa, kooku imbécile la. Imbécile boobu nag moo warul laa xañ sa mbégte.
Ah, moi, Moi, donc moi, je m'en parle plus avec lui depuis. Man du ma ñëw sama kër, ñu laa ko rombee sax, du ma ko sax nuyu, ñu laa ko rombee dem.
Non, da nga koy wax sa yaay, da nga koy wax sa yaay ba nga convaincre ko, nga ndànk-ndànk ko wax ko famille bi, mu yem ci famille bi.
Mais entre temps Non.
Soxlawuloo sax mu dem internet, ah, soxlawuloo loolu. C'est pas forcé da nga war a ñëw teg photo am, teg turam. Man li ma mën mënoo ko, ni ma ko sañee sañoo ko.
Non, non, non.
Ñu bëri ñu ngi am tur tey nekk ci dëkk bi, ay sëriñ leen, dañ leen daan laal ci daara ja.
Voilà, on
Donc dëgër boobu noonu, man tam dama ci sonn balaa may dëgër nii. C'est pas, it's not easy, yombul ñëw rek toog nii nekk à l'aise. Non, coono bu rëy la.
Ok.
Dama ci daj, dama ci sonn, dafa métti. Man kenn rek ma di ko geer, kenn bokku ci, du rakk, du mag, du kenn kenn, man kenn rek la.
Non, Man déjà dans sama life, man je me suis battu tout seul.
Sa papa boobu na doxandeem de, sa papa boobu doomeeraam imbécile la.
Je me suis battu tout seul. Man sama àdduna yëpp, man lu ma am sama àdduna yëpp, man maa doxal sama bopp, maa doxal sama bopp.
Dugal ko ci groupe famille bi.
Maa doxal sama bopp.
Ci groupe famille bi nga koy expliquer, yaag sa cousin bi da ngeen di waxtaan, ngeen dugal ko ci groupe famille bi ne papa diw moo ñu doon def lii, mu ngi traumatisé, jabaram yëg ko, moom it doomam yi xam ne seen baay lii la doon def.
Ma gisul.
Jarul wax internet sax. If you're not free to speak about it, do not, but mais
Les Voilà, maanaam les habits sales, ça se lave en famille en fait, comme ni ko tool waxee.
waaw.
D'accord, mais ça va être compliqué, Cheikh bi, ça va être trop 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 compliqué.
Non, wax ko sa papa.
Et je là am na sama xarit.
Wax ko sa, ana sa papa? Dafa gaañu wala mu ngi dund?
Sama papa gaañu na il y a un an déjà.
Ok, wax ko sa yaay, Sa yaay na ko yëg, moom ci boppam na yëg ne xam nga ko, fàtte woo ko, wax leen ko ko. Na ko yëg, ngeen tëmbal ko ci groupe bu famille bi, wala nga koy wax nit ñi, dee ko wax nit ñi benn par benn ba mu siw. Gàcce googu dina tax mu protéger keneen quand même.
En fait Depuis ma xool sa vidéo bi sur YouTube ba nga expliquer problème bi nga expliquer sànq nii. Depuis boobu, ba je parle avec quelques amis en fait. Am na sama xarit may waxal, mais bokkuñu sama famille. En plus ils sont dañoo sori sama famille en fait. Ñoom laay waxal des fois bu ma dépressif ba ma amee problème dépression wala ma toog ba sama xol bi sori. Ñoom laay waxtaanal, ñoom laay waxtaanal. Am na sa benn taalibe bu ma bind léegi léegi nii, sama xarit la. Xaw ma nu demee xamee sama voix. Musuma si wax dara te kooku maa moom dañuy nekk matin, midi, soir.
Ndeysaan, nandi tey ñoom dañuy xàmmee voix, mais
Musuma Voilà. Musuma ko si wax dara, musuma wax kenn, ma ñi may waxal ñëpp amuñu benn lien ak sama famille.
Ok, léegi.
Maa ngi si benn dëkk tubaab bi fii nii, fu ma dëkk nii, man kese maa dëkk, aw ma kenn, aw ma xarit, aw ma dara. Je traîne avec personne et des fois damay génn dem doxantu, dem si benn restaurant wala benn genre bar, toog jox sama ñam. Su ma amee envie wax, ma waxtaan ak nit di ko wax, te nit ñooñu xamuñu sax fan laa juddoo si ndey ak si aram ak aw.
Léegi nag yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Le fait que yaa ngi waxtaan ak ñu bari moo tax suma vidéo bi am solo. Nit ñi xamuñu, mais day dimbale ñi nga xam ne ñoo koy dund te wéet. Gis nga nim la dimbalee ba nga commencé wax, noonu la vidéo bi dundee, duggee keneen, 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 ba nit ñi di am jàmm, parce que ñun ñëpp a noppi. Ñun ñëpp a noppi. Léegi nag yaa ngi commencé ndànk-ndànk. Le fait que ngay waxtaan ak jàmbur, di waxtaan ak, di nga ñëw. Boo demee nag ba dëgër, ba nga xam ne léegi dugalatul la ci dépression, dugalatul la ci dem naan, dugalul la ci dara, xam nga nooy def? Nga dem jàkkaarloog moom, oo ko ba mu ñëw, nga ne ko: "Papa diw, yaa ngi fàttale ko nangam?" Waaw. Nga ne ko: "Lu tax nga def ma nangam?" Mu wax. Nga saaga ndeyam, ñuus ko ay mbéj yu baax, diri ko ba nit ñi ñëw, lan la? Nga ne leen lii ak lii ak lii ak lii la def.
Wala au moins ma ne laaj nañ ko la moo xew.
Waaw, boo ko ñuusee ba pare. jàpp ko ñuus koy mbéj, nga ne leen lu xew.
Parce que man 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 Loolu man gëwuma ne si àdduna dina am sa taxaw di ko wax sama digg famille. Man Man xaw ma, man je sais pas.
Non. Kaay ma wax la dara.
Voilà.
Kaay ma wax la dara. Sérieusement, sérieusement, di nga ko mës a wax. Man xam naa ne di nga ko, parce que dafa métti. Xam naa li nga daj. Xam nga ñiy jugé yëpp dañoo xamul. Man dama ko dund. Fu mu nekk yow yaa ngi ci commencement wu faju. Di nga dem a dem, mais li ma la wax, soo ñibbee wàcc Sénégal, ool tonton ba mu ñëw ci biir këri famille bi, nga ne ko ñu waxtaan, nga laaj ko di tontu. Su paree ñuus ko mbéj rill rill ba nit ñi laaj, nga ne leen laaj leen ko. Bu noppee nga noppi, bu waxee nga wax. Idée boobu baax na. Kooku sa papa boobu téegalal ndeyam, doomaraam dëgg la, ku imbécile la, mais yaa ngi ci commencement bi pour wér quand même.
En fait,
Man, I can tell you that.
Il m'avait tellement traumatisé, doo comprendre. Dama traumatisé woon. Su ma nee dama yóbbu Dama yóbbu añ Dama yóbbu añ, maanaam damay gaaw, damay su ma duggee si kër gi, damay dugg sama néeg, maam sama maam ne yow toogal si, te sama maam si la ma wooyee na ma yow toogal fii ñu waxtaan tuuti.
Si yow tam traumatisé ko. ko.
Ma ne ko maam, dama tare, damay jàng. Ma gën daw dem. Dafa mag daw ba génn kër gi, mu dab ma, téye sama loxo rek, yóbbu yëgalaat ma si kaw.
Noonu leen mel.
Di ma def loo ay mbir. En fait, ba mu mel ni jigéen bu see góor en fait.
Si, non, mais c'est bon.
Voilà. Voilà.
Sant Yàlla rek di the most positive.
Mais nag mais Yàlla dimbal na ma, loolu musul orienté sama kiiwu sexuel, musuma orienté si lan, musuma xool góor sax, góor bu solo bu rafet sax du ma ko sax xool.
Moom laa lay wax, xam nga tey. Loolu Loolu, non, dégg naa la bu baax, comprendre na loolu.
Déggoo ma de. Voilà.
Daf lay yóbbu ci nga bañ góor wala nga bëgg góor.
Non, man je déteste les hommes.
Man je déteste les hommes. Man it man moom jigéen laa bëgg.
Voilà. Ba peut-être comme ki ma la expliqué mooy ndaw si doon liggéeyee suñu kër. Kooku moom grave, kooku moo sax ma bëgg jigéen, mais loolu yëpp grave, méttiwul, mais juste que man j'étais mineur et en fait man su ma xamee yenn yi si góor ak jigéen, si kooku laa ko xamee. Mais kooku man tey jii, tey su ma doon bay porter plainte si àdduna, du moom laay porter plainte. Parce que ba jigéen la ko en fait dafa def détournement de mineur, mais quand même jigéen la.
Benn côté méttiwul, mais kee Kee li ma def.
Non. Non, comprendre ma. Jigéen loo wax, loo wax ba ne jigéen, wax ji dafa jaxasoo. Loo wax nga ne?
Non, ma ne ndaw si bi ma njëkk a xamal ay affaire yooyu noonu.
Waaw.
Kooku man def ma problème en fait.
Ah, jigéen kay problème bi dina dese bari noonu.
Voilà. Voilà, di waa dara c'est bari na, voilà, très bien, te je sais pas, t'as compris, mais un homme en fait, un homme à chaque fois.
Jigéen jigéen problème bi du métti. Góor mooy problème, mais jigéen moom problème bi du métti noonu.
Voilà, à chaque fois ma tëdd xam ne man mës naa sëy ak góor, même bu ma xamuloon dara, nekk xale bu ndaw, am ay 12 ans, 13 ans, loolu day des sama bopp ba tey. Sëñ bi, loolu du dégg sama bopp, daf ma sama traumatisme, sama toog jël naa psychologue, jël naa lépp.
Yow noo sant? Seck?
Non, santuma Seck. Naa la bind sama sant léegi nii après. Parce que nee naa la am na sa taalibe am.
Suma xarit bi, li ngay bind Xaar, xaar, yow li nga may bind comprendre ma ko. Bindal ma, defal benn message nga expliquer li nga may, yaa ngi may jaxase, xaw ma loo bind nii. Expliquer ma lan ak lan nga bëgg a wax mu leer, bul junj, s'il te plaît. Yow mi ma bind message bi nii te sa numéro mujjee un, dimbale ma ci, bindal ma lu leer ma xam, yaa ngi may jaxase parce que message yi dagg-dagg la te xaw ma looy wax. Bindal lu leer nga expliquer ma.
Ah, dama yaakaar man nga Ndax Seck nga sant ko fa, dama yaakaar mën nga laaj ndax Seck nga sant. Man Seck sant ma Seck.
Non. Yow la non. Non. Non, xaar, xaar, dama jot message kii expliquer day dagg-dagg, xaw ma lu mu yow, moo tax ma laaj la ndax Seck nga sant parce que dafa am lu mu bind, mais c'est bon.
Non, non, sant ma Seck.
Ok.
Sant ma Seck.
Léegi xam nga fu ñuy tënkee maag yow, ma jël keneen. Fexeel ba sa papa boobu def loolu, boo demee Sénégal ñoddi ko ba mu ñëw. Nga ne ko: "Tonton diw, lan moo tax nga def ma lii?" Mu expliquer. Bu fekkee psychopathe la, nga weq ko. Bu dee doomeeraam la, nga ñuus ko mbéj ba nit ñi ñëw àtte lan la, nga ne leen laaj leen ko. Nga romb ko dem sa yoon. Loolu dina seddal sa xol. Yal na la Yàlla defal jàmm te sàmmal la sa bopp. Sa yow fi nga jaar, bul nangu sa doom yi jaar fa. Toppatool sa doom bu jigéen ak bu góor te Yàlla sàmm leen, dégg nga? Jërëjëf. Ndeysaan, dafa métti, dafa métti torop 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 torop. Allo?
Allo.
Waaw.
Cheikh Ahmed, noo def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Maa ngi Yàlla sant. Nga laal point bu sensible, dama ci gis sama bopp.
Massa.
Même bu fekkee que ne ci góor ngay wax aussi, mais ñun jigéen ñi tamit noonu lañ sonne.
Non, pas góor, man ñi ko dund rek la, góor ak jigéen ñëpp. Man waxuma góor rek, xëy na góor moo njëkk a ñëw, mais man góor ak jigéen, képp ku ko dund rek te doon victime, man kooku laay wax. Tey moom du laay fu góor wala jigéen, laay fu victime la, ñi ko dund mu métti tey, ñooñu ñoo tax may wax.
Dëgg la. Man mi may nekk xale à l'âge de 6 ans, ci la sama magu yaay doomam bu góor doon violé.
Doomam bu góor?
Mais kooku, waaw.
Bi nga amee 6 ans?
Waaw. Mais man dama ko teel a wax sama yaay.
Doo ma wàññil télé bi tuuti madame? Doo ma wàññil télé bi, s'il te plaît, ngir Yàlla.
Sama déplacé.
Waaw.
Mais man sama yaay daf ko teel a xam. Sama yaay daf ko teel a xam. Loolu moo ma sauvé. Mais bi mu ko xamee, mu laaj ma kan moom la def. Fekk kooku daf ma menacé, mu ne bu waxee dama lay rey wala dara. Ci laa inquiet, insisté, wax ak sama yaay, ma ne ko diw moo ma def lii.
Nan la ko sa yaay xamee?
Sama yaay moom dafa tàng di moom, bëggul jànk di sang doomam, moom moo lay sangal boppam. Léegi moom bu muy sang, bu laalee sama taat, affaire yi day metti. Mu def, ma def ko, defaat ko, heure bu ko laalee affaire yi day metti. Mu woo ba mu tëj tànkee ma xool.
Maanaam bi nga nekkee xale am 6 ans, sa yaay bu la daan sang ba yegg si sa awra, bu ko laalee day métti, nga daw.
Damay kepp sama tànkee.
Mu def ko ñetti yoon, mu ne la tëddal, ubbil sa tànk ma xool.
Waaw. Waaw.
Ok.
Léegi nag bi mu ko defee, bi mu kii après mu waxtaan, ma ne ko su ma ko waxee kooku dafay rey, duma ko wax. Mu ne ma waxal, maag yow ñoo fi nekk. Ci laa ko expliqué, wax ko que ni diw moo may def li. Sama yaay woo yaay, wax ak moom, ñu woo ko di wax ak moom, mu ne leen dama doon essayé ba xam ndax góor la.
Mu ne moom daf doon essayer ndax moom góor la.
Waaw.
Ok.
Léegi ñu comme affaire bu ku ñëwee dañuy waxtaan, naan ko booy def loolu mënoo nga def keneen ku dul kii, ndax sa yaay amul doom bu jigéen, yow mënoo nga takk jabar ëllëg may ko njëkkee wala dara. Cheikh Ahmed, tey su ma nee dem naa sëy ba am ay doom, mais affaire bi musul jug sama bopp, heure moo ko xalaatee sama àdduna dootuma bëgg dara. Dem naa ba ci ay temps comme affaire xale, affaire yi nekk sama bopp, des fois nga fa fowutaat wala dara, léegi bu ko defee ñu ne da nga bëgg a bon, alors que duñu comprendre. Sama yaay des fois mu xas ma, te moom xam na lépp, mais des fois mu xas ma dama da nga bëgg a bon, da nga bëgg a nekk caga wala dara.
Daf la daan pousser ci ngay dem ci góor ñi wala ci jigéen ñi wala ngay foye sa bopp?
Non, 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 man maa doon foye sama bopp, man personnel.
Sa yaay daf la daan bett?
Ci mas na ma bett benn yoon.
Ok.
Kooku te wallahi alazim, gis ko ak gis sama butit laa yemale, mënuma ci moom dara. Ndax affaire bi dafa metti, ci xol lay des ak ci xel, du jug sa xel ba abadan.
Bi la sa cousin bi di def loolu, moom ñaata at la amoon?
Moom adulte la woon, ndax moom mi ngi doon jàng, étudiant la woon. Xamoon na xàmmee ba pare. Li ma gën a nakari, ñu jàpp affaire bi yëpp nëpp nëppal ko, yóbbu ma hôpital. Biñ may yóbbu hôpital, sama yaay xam la la ma wax? Boo demee bu la médecin yi laajee ku la ko def, neel xaw ma ko, sama yaay dafa génn bàyyi ma ci kër gi, kooku féete ma ginnaaw. Comme affaire xale, man tamit man nangu wax loolu, mais dama réccu, ndax dama ne su fekkoon démb, fekk su démb doon tey, duma ko wax, damay wax ñu tëj ko, comme ça man au moins dina am lu ma libéré.
Kooku daf daan foye awraam bi sa kaw wala daf ko dugal ba ci biir?
Non, daf ma doon tëdde.
Comme ni sa jëkkër di tëddeeg yow. 6 ans nga amoon.
À l'âge de 6 ans.
Bi situation boobu pare, keneen defaat na la ko?
Non, amatuma viol, mais affaire boobu daf ma traumatisé, def sama bopp bi carrément.
Bi nga amee ñaata at nga sëy?
18 ans.
Ba tey yaa ngi ci sa sëy bi?
Non, dama divorce.
Sa jëkkër bi ngay sëyal, waxtaan nga ci ak moom?
Ci moom xam na ko.
Gis nga psychologue ci dëkk bi nga nekk nii, fi nga may woowee nii?
Dem naa psychologue si xam ne amoo fu ma demoon, libéré wu naa ba sonn, mais affaire mënul fexe ba génn sama bopp.
Waa ji ci boppam mosoo ko attaqué?
Xam nga man sama maam, parce que man mën naa ne moom moo ma yar, sama xarit la woon. Moom nag yàlla dogal bi nekkul nit histoire. Soo jógee pour wax, moom mu fel sa gémmiñ, wax foofu ak yow ba nga faat, ba nga commencé, ba nga sa xel dellusiwaat, mu bàyyi. Fu mu mësaan dem daf may yóbbaale nag, ndax du bëgg a bàyyi ci kër gi may def boucan wala dara. Moom bu ma doon téye, ndax ñu ñaan gàtt na ba mënoo ko buruxlu, mais njool na ba mënoo ko tëb. Loolu moo ma daloon ci moom.
Ok, léegi màgg nga, ndax pare nga pour confront waa ji, wax ak moom wala wax ko njabootam, wala ba tey yow gis nga ne pare go?
Mais est-ce que loolu dina mën a tax man li nekk sama xol bi rek?
Si, parce que bul fàtte ci sa explication noon nga bu démb doon tey danga koy wax, ndax buñ ko tëjoon sax mu am lu dal sa xol. Du lool nga wax?
Waaw.
Ok, man maa ngi wax ak yow par expérience. Ki la def lu bon, bu amee naqar rek Dafay mel ni da koy génnee ci yow, ndax naxaram moom dafay seddal sa xol. Mu ngi mel ni ku la tooñ ñu tëj ko kaso. Kaso gi maanaam bu nit sàccoon sa xaalis ñu tëj ko kaso, xam nga doo jot sa xaalis. Mais tëj biñ koy tëj dafay tax sa xel dal. Ku rey sa doom tey ñu rey ko, xam nga indiwaatut sa doom.
Déedéet.
Mais dafay tax yow nga mën a muñ. Justice pour loolu la. Li la gaañ moom mënta wér, maanaam dara mënta tax ci àddina lim la def mu deñ. Point boobu dama bëgg mu leer. Mais deuxième point bi mooy moom bu amee naqar dafay dalal sa xel yow.
Maanaam dina la soulager quoi.
Foofu laay waxee.
Ok.
Maanaam gàcce moom ak méttitam dafay tax yow sa xel dal.
Ok.
Looloo tax police am, looloo tax kaso am. Bu fekkoon lu xew rek ñu ne noo jaru ko, wax bi kay nangam, kon lu ñuy doyee kaso? Maanaam bu nit ki sàccee sàcc na, neen ko bàyyi mu dem lekk ko. Bu nit rayee rey na, kim rey dee na, neen ko bàyyi mu dem dund. Mais du demee nii. Yow mi madame, kooku def ko, nekk nga à l'aise tudd ko moom, wax ko, wala nekkoo ci à l'aise?
Si si.
Ok, boo ma joxee numéro am dama koy joxe ci live bi, ñëpp woo ko xas ko. Boo ma waxee turam ma wax ko, ñëpp yëg ko, mu xam ko fu muy liggéey yëpp, ñëpp xam ne moo ko def.
Loolu moom day compliqué parce que bëgguma ñu xam ne man maa woote, mais après man dinaa xool ni compliqué ma wax ni moom am na jabar, am na tamit aussi ñaari doom.
Na man soo ma ko joxee ma defaral ko vidéo taf ko, ñëpp xam ne moom la.
Fexe nu ko yooyu
Fii sutura amatu fi. Numéro bi boo ma ko joxee, taalibe yi moom dégg neen ndigal, bu ma leen ko joxoon léegi ñëpp message ko, ñoom ñëpp moo ko def. Traumatisme bi mu la teg moom na dund lu ko raw. Looloy justice bi. Parce que
Wallahi la xasim sama doom néeg mënuma ko sax bàyyi fenn, ku ma ko bàyyi duma la wóolu. Ndax damay ragal que liñ ma def
Comprendre na comprendre na. Gis nga li ngay dund dalay jàpp ba doo gëm Yàlla sa doom muy benn.
Wallahi la xasim ku ma ko bàyyi damay
Léegi nag moom ci boppam moom il est temps moom mu jàkkaarloo gàcce boobu ngir keneen bu mu ko defati. Gis nga noppi bi ñu noppi rek moo tax ñëpp di ko def.
Ak naan su diw affaire mbokk la, lépp ci mbokk la xaj, affaire boobu moom moo gën a metti.
Non, loolu amul mbokk amul. Gis nga mbokk daal mooy def lu baax, wax lu baax, muñalante. Tëddee xale mbokk amu ci. Xale bu am 6 ans, yéen a ngi déglu wax ji. Yéen ñiy wax naan jaru koog bul joxe na, yéen a ngi déglu. Kii 6 at la am, cousin jàpp ko di ko tëddee. Ñu laaj cousin mu ne moom daf doon essayer ndax góor la ci xale bu am 6 at. Yéen da ngeen trouver ne loolu c'est normal, non? Dama leen di laaj ndax da ngeen jàpp ne loolu dafa normal. Xale bu am 6 at, yow nga doon mag ba doon étudiant, di ko tëddee ba li nga war a dugal lépp dugg ci moom, mu gaañu ba suñ koy sang mu métti, ñu woo la laaj la weddi woo, nga ne noo da nga doon xool ndax góor nga ci xale bu am 6 at. Doomi xaram yi mel ni moom rek ñoo ko war a faral. Waaye képp kuy nit bu fekkoon sa bàyyi ko def sa di nga ne nen ñaf sa ndey bàyyi ci kaso gi, bu dee nit nga laa wax. Waaye foo gis muy jéem a faral ku 6 at laa wax, yéen a ngi déglu, 6 ans boo juddoo du 2 at ngay nàmp, ginnaaw 4 ans bi mu feree nga mën koo tiim, foyewuloo ko de, màcculoo ko awra, defoo ko, jël ko di ko sëyee normal. Ba xale bi yéen a ngi dégg mu ne bu ko yaayam doon sang bu ko laalee day métti. Kooku nan la awraam emoon ci xale bu am 6 at nga mën koo xool dugal ko sa awra bi? Yéen a ngi seetlu ndax seen xel mu ngi dem ci li ñuy wax. Ngeen mën a toog ne dañuy protéger kële, te kenn ci yéen waxut massa, kenn ci yéen waxut kii lan moo ko dal. Gis ngeen ko, sëy na ba am doom ba tey day jooy, buggut doomam dem fen, nekkut ci jàmm. Yéen su loolu seen yoon nekku ci, mais yéen a ngi protéger ka ko defoon. Ku amut mentalité bi mu am soxlawoo protection. Xalaat leen bu baax seen doom yi am 6 at, seen mag def leen ko lan, maanaam en fait xalaat leen, bu leen xool lu leen neex. Kii dem na am jëkkër, am na doomam, ba tey mu ngi toog di ko jooy. Li muy wax ni yëpp day jooy. Mettit boobu ak naqar boobu, yéen lu ngeen ci wax? Loolu traumatisé ko ba moom muy toog di foyee boppam, ba yaayam di ko bett di ko xas. Loolu lan ngeen ci wax? Ah non, moom du problème, moom daal na noppi. Tamit nag empathie Mooy li la dalut, nga jël sa dàll sol ko ci tuba yi keneen, jéem a yëg méttitam. That's what we call empathy. Mooy latif al lutfu, dafa am njëriñ.